Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bu màgg bi di Kitaabu Tawxid, di téere bu wéetal Borom bi subhaanahu wa taala, li Cheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Yàlla na ko sunu Borom subhaanahu wa taala yërëm. Mu di téere bu màgg ci bunt yi aju ci wéetal Borom bi subhaanahu wa taala, nga xam ne moom moo waral Yàlla subhaanahu wa taala bind jaam bi, indi ko fii ci kaw suuf ngir mu wéetal ko. Ci bind bi weesu, ñu taxawoon ci 20eeli bunt, mu buntalee ko ci baabu ma jaa an alxuluwa fi quburi salihin yusayiruha awthaanan tucbadu min dunillah. Bunt bi ñëw ci de leeral ne ëppal ci bàmmeeli nit ñi baax ñi, ëppal ci bàmmeeli nit ñu baax ñi, loole dafay mujj def li ñuy tudde awthaan, muy lépp lu ñuy jaamu walis Borom bi subhaanahu wa taala. Maanaam ëppal ci bàmmeeli nit ñu baax ñi dafay mujj soppi bàmmeel yooyee ñu koy jaamu walis Borom bi subhaanahu wa taala. Te buntu bi am na ak lëkkale, am na ak rapport ak bunt bi weesu. Bunt bi weesu te moo doon taral gi ñëw ci di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ci bàmmeeli nit ki baax, ci bàmmeeli nit ku baax. Li ci ñëw ci ak taral, leeraloon nañ ko ci ay tegtal yu wér Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere ñiy def ay jaamu Yàlla ci bàmmeel yi, waxuma laak nag ñu koy jaamu moom boroom bàmmeel ba. Kon rapport boobee la bunt bi am ak bi weesu. Kon ci bunt bi, insha Allahu taala, dinañ ci leeral ne lii di ëppal ci bàmmeeli nit ñi baax ñi, loole da koy mujj def ñu leen di jaamu walis Borom bi subhanahu wa taala. Te loolu lu màgg la, ndax bokkaale gu màgg gi la, kéefar la guy génne nit ki ci lislaam, waliyaadu billah, ndax di jaamu kudut Yàlla subhanahu wa taala, loole kéefar gu màgg gi la, bokkaale gu màgg gi la, te dara waralu ko lu dul ëppal ci gu ñu ëppal ci ñooñee ba moo yóbbee nit ñi loole, comme ni muy leere insha Allahu taala ci tegtal yi di ñëw. Niñ koy defe saa su ne, niñ koy defee saa su ne, dañuy dawal li borom téere bi indi fii ci ay tegtal, buñ sa jógee dellu si ak faram fàcc. Moom borom téere bi rahimahullahu taala mu wax ni: wa rawa Malikun fi Muwatta anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: allahumma la tajcal qabri wathanan yu'bad, ishtadda ghadabu Allahi ala qawmin ittakhadhu qubura anbiyaa'ihim masajid. Walibni Jarir bisanadihi an Sufyana an Mansur an Mujahid fi qawlihi ta'ala: afara'aytum Allaata wal-Uzza, qaala kaana yaluttu lahum as-sawiq famaata fa'akafu ala qabrihi. Wa kadha qaala Abul Jawza an Ibni Abbas: kaana yaluttu as-sawiqa lil-haaj. Wa an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaal: la'ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zaa'iraati al-qubuur walmuttaxidiina alayha al-masaajida was-suruj, rawaahu ahlu sunan. Kon tegtal yi la boroom téere bi rahimahullahu taala indi ci buntu bi, mu di ñeenti tegtal yoo xam ne dinañ ci ñëw insha Allahu taala ci benn bu ci nekk ci ak faram-fàcce. Kon ci buntu bi, comme ni ñu ko gisee ne ni ko boroom téere bi buntale ci ne ëppal ci bàmmeel yi nit ñu baax ñi dafay mujj def bàmmeel yooyee Ay xërëm yu ñuy jaamu walis borom bi subhanahu wa taala. Lii wax ju wér la, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz ibn Baaz rahimahullahu taala waxee ne ëppal ci bàmmeel yi nit ñu baax ñi dafay mujj def bàmmeel yooyee ay xërëm yu ñuy jaamu walis borom bi subhanahu wa taala. Te romboon na ne lu ëpp bokk na ci sabab yu ëpp yuy waral weddi doomi aadama yi ak di bàyyi seeni diine mooy di ëppal ci nit ñu baax ñi. Buntu boobee romboon na, buntu boobee jaaroon nañ ci ne lu ëpp ci ñiy weddi, la tax ñiy weddi ëppal moo leen koy yóbbee. Ëppal ci nit ki ba mu yóbbu la nga weddi borom bi subhanahu wa taala, waliyadu billah. Kon ci buntu bi nga xam ne mooy lii di ëppal ci nit ki, rawatina bu demee ba faatu, ñuy ëppal ci bàmmeelam, loole dafay yóbbee nit ki ñu koy jaamu, waliyadu billah, walis borom bi subhanahu wa taala. Te loolu lu am ci jamono la, lu jiitu ak lu mujj. Bariwaat na ay bàmmeel yoo xam ne nit ñi ëppal nañ ci seeni boroom ba yóbbee leen ñii di fa dem di fa def ci ay jaamu Yàlla, ñii di leen jaamu walis borom bi subhanahu wa taala, maanaam di leen defal lenn ci ay jaamu Yàlla, ñii di fa tawaaf, ñii di fa dem di tàllal seeni yoxo di ñaan seeni soxla, waliyadu billah. Loolee lépp ci buntu bi lay dugg. Lu bari la nag ci àdduna tey, foo mënti jublu, moo xam sow la wala penku, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz di waxee, ñii di woote woo naan fii la bàmmeelu Xasan, ñii naan bàmmeelu Xuseyn, nekk ay sëti yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ak boo demee sa Égypte, ñu naan la fii bàmmeeli diw la ak diw ak diw ak diw. Nga dem sa Iraq, ñu naan la bàmmeelu Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani. Ak foo mënti dem, mbokki jullit, dem fa fekk loolee. Aw nit ñuy ëppal ci ay bàmmeel ci ay nit ñu baax ak ñu ñuy tuddee ay nit ñu baax, aw nit di ëppal ci ñoom ba di leen jaamu, liyaadu billah. Donte na bëgg nit ku baax loolee diine la, lu ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Nit ku baax dees koy bëgg ci diine ji, maanaam jaamu Yàlla la, waaye nag duñu ëppal ci moom ba di ko defal lenn ci ay jaamu, waliyaadu billah, walis borom bi subhanahu wa taala. Te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wottuloo nañu woon lii di ëppal, comme niñ ko rombe woon ci buntu bi ñu junjoon sànq, bi mu waxee: iyaakum wal ghuluw, iyaakum wal ghuluw, fa innama ahlaka man kaana qablakum al ghuluw. Na ngeen wottu, maa ngi leen di wottandikuloo lii di ëppal, ndax li alagoon ñi leen fi jiitu woon mooy lii di ëppal. Loolu moo waraloon waa qawmu Nuux, ñooñe nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala yónni woon na ci ñoom yenente Yàlla Nuux alayhi salaam, bi ñu ëppalee ci ay nit ñu baax ñi ñu tuddee Wadd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yacuuq ak Nasr, ëppal ci ñoom ba mujj di leen jaamu. Yàlla ci la yónnee ci ñoom yenente Yàlla Nuuxin, comme nañ ko rombe woon ci xisaam ba nii yenente Yàlla Nuux ñëwee di leen woo ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak dellu si diine ji nga xam ne mooy diiney dëgg, te mooy jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaale ak dara. Def ci ñoom 1000 at yu manqué 50, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee. Waaye ñu ëpp ci ñoom bañ lànk nekk sa lañu nekk, ña ko gëmu néew loolee, ba Yàlla subhanahu wa taala alag leen, setal kaw suuf si ñoom, alag leen ñoom ñépp ci labal leen, ba ña fa desoon rek mooy ñu néew Ñu àndoon ak Nuuxin, gëmoon ko, àndoon ak moom sa gaal ga. Noonee lay way di continuer nag jamono ju nekk lii di diine Yàlla ji, te mooy wéetal ko, bañ koo bokkaale ak dara, nekk lu tumuranke. Boo leeralee nit ñi ne Yàlla rekk lañu war a jaamu, waruñu ko bokkaale kenn ci jaamu giñ koy jaamu, ñu ëpp ci nit ñi jël weneen yoon, waliyaadu billah, wudul woowee. Tegtal bi jëkk bi boroom téere bi indi fii, nga xam ne al imaamu Malik rahimahullahu taala di imaamu daaril hijra, muy boroom ngir gu siiw, nekkoon imaam bu mag ci diine, moom moo ko solo nettali ko ci téereem bu mag ba di al Muwatta, di téere boo xam ne dajale na ci lii di xadiis Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom imam Malik moom moo génne xadiis bi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ci wax ni: Allahumma la tajcal qabri wathanan yu'bad. Yow sama boroom, maa ngi lay ñaan, sama bàmmeel day, Yàlla bul ko def mu di xërëm bu ñuy jaamu. Ndax lan? Ishtadda gadabullahi, meruk Yàlla day tar na ci ñan? Ci ñoo xam ne ala qawmin ittaxadu qubura anbiyaihim masajid, ci aw nit ñoo xam ne day dañoo jàppee seeni bàmmeeli ay yenente ay barabu jaamukaayu Yàlla. Ñooñe day meruk Yàlla tar na ci ñoom, meruk Yàlla tar na ci ñoom. Lii dafay tegtala ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxul wax ji lu dul ne dafa ragaloon ñu jàppee bàmmeelam lii di barabu jaamukaayu Yàlla, ak jàppee bàmmeelam di fa def lenn loo xam ne ay jaamu Yàlla la, ak lu leen di yóbbee ba ñu koy def ab xërëm bu ñu jaamu walis borom bi subhanahu wa taala. Loolee rek moom moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ñaan gi Yàlla. Yàlla nag subhanahu wa taala nangul na ko ñaanam, nangu na ñaanam gi, ndax sàmm na bàmmeelam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ñu fay def lenn loo xam ne ni bokkaale la, ci jamonoy saxaaba yi ba ci jamono yu mujj yi. Waaye nag nit ki mën naa nekk fa mu nekk di am pas-pas yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu pas-pasu njuumte, ak di yaakaar ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne mënu ko, ak di jort ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xam na moom ci li mu nekk, ak di ko tàllal ay yoxo di ko ñaan. Loole lépp bokkaale la, waaye du sa bàmmeel ba nga koy defee. Ak foo mënti nekk nag di ko def, xamal ne loole bokkaale la. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce foofee la toll, xamul lenn luy kumpa, amul kàttan ci lenn lu dul la ko Yàlla subhanahu wa taala man loo. Te bim fi jógee la jeexal fii ci àdduna, xamul ci mbiri àddina lenn gannaaw bi mu fi jógee. Ba tax na waruñu ko lëkkale ak Yàlla subhanahu wa taala ci lenn, mbaa di ko ñaan, mbaa di ko diis sunuy soxla. Te buñ ko waxee nag moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te muy kamu doon, keneen taxul ñuy wax. Nit lu mu baax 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 baax, bu xësee ba faatu jóge fi, lenn rek la am ci ñun, mooy ñu ñaanal ko, waaye duñ ko ñaan. Ñu ñaanal ko la am ci ñun, dañ ko war di ñaanal, waaye waruñu ko ñaan, waruñoo dem ci bàmmeelam mukk di ko ñaan. Kon mbokki jullit, ci xadis bi ñu gis ne Yenente bi soo sallam leeral na fi ne Yàlla meram tar na lool ci aw nit ñoo xam ne dañuy jàppee seeni bàmmeeli ay yenente ay barabu jaamukaay Yàlla, ay jàkk. Moo xam nag ndax dañ ko fa tabax, maanaam nit ki dafa faatu ñu jël barabam tabax fa jàkka, wala dañ ko jël sax dugal ci biir jàkka suul ko fa, wala dañoo jël bàmmeelam boobee def ko barabu def yenn ci ay jaamu Yàlla, moo xam nit ki daf fay toog Di jàng alquran, mbaa mu fay tudd Yàlla, mbaa mu fay def loolee lenn lum si def rek, jàppee na bàmmeel boobee barabu jaamukaay Yàlla, te boobaa dugg na ci meruk borom bi subhanahu wa taala. Si ñaareel tegtal bi borom téere bi indi fi, laay ji borom bi subhanahu wa taala wax ni: afaraaytum laata wal uzza, ci suratu Najm bi Yàlla subhanahu wa taala limee Yàlla yi nga xam ne yéefar yi daan nañ leen jaamu. Est-ce que xam ngeen lan moo doon cosaanu ñooñee? Kii ñuy tuddee Laat ak kii ñuy tuddee Uzza nekkoon ay xërëm yu nit ñi daan jaamu. Mu ne ci waxi Mujahid, nekkoon ci boroom xam-xami taabi'un ya, jëlee ci saxaaba yi, jàngee ci Ibnu Abbas mi nga xam ne moom la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon Yàlla déggloo ko lii di Alquran, man loo ko lii di tafsir. Mu amoon xam-xam bu yaatoo yaatu ci téere borom bi subhanahu wa taala. Mujahid mi jàngee ci moom ne laaye ji borom bi subhanahu wa taala wax fii, kii di Laat kaana yaluttu lahum sawiq, dafa nekkoon nit koo xam ne da daan jël lii di sunguf, jaxase kook lii ñuy tuddee diw, defar ko ba nga xam ne lu mel ni ay nàkka, di ko jox ñi nga xam ne ñooy ujaaj yi. Da leen daan leel ujaaj yi, daan def jëf ju màgg joojee mu màggoon ci nit ñi lool. Waaye ba mu faatoo, ñu daldi jël bàmmeelam, daldi commencé di fa sax ba mujj di ko jaamu. Kon ëppal ci moom moo leen yóbbee ñu koy jaamu. Mu dema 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 dem ba ñu defal ko statue di ko jaamu, mu nekk ab xërëm. Kon Laat foofee la jóge. Ba nga xam ne dañuy wax ne, rawatina ci njàngum tashdid, afaraaytumu Laata wal Uzza, bu ñu dëgëralee taaji, ci foofee la jóge. Maanaam kaana yaluttu, da daan jël lii di sunguf, comme ni ñu ko waxee léegi, defar ko ba ñu mën koo jëfandikoo, mu koy leel ujaaji. Ci beneen njàngin, te mooy njànginu taxfiif bi, afaraaytumu Laata wal Uzza, ñu ne Laat ñi ngi ko jëlee ci al ilah, ndax jaamu gi ñu ko doon jaamu. Waaye lum si mënti nekk, ab xërëm la boo xam ne loolee moo waral ñu ko daan jaamu. Lan ëppal si moom ba mujj di ko jaamu. Moo tax mu teg si wax Ibn Abbas ne kaana yaluttu sawiqa lil xaaj, daan defar ñam wii di as sawiq, te mooy sunguf soo xam ne da koy mooñ, mu xam zeyt la koy mooñe, diw ak leneen, ba nit mën koo jëfandikoo, mu koy séddale ujaaji. Loolee màggoon ci ñoom, ñu ko daan màggal ba mujj di ko jaamu, ëppal ci moom. Ci tegtal bi ci mujj di xadiis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma kadalik, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na jigéen ñi ziyaare bàmmeel. Jigéen ñi ziyaare bàmmeel, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na leen, ak ñaan ak ñi nga xam ne dañ fay defi làmp, dañ fay defi làmp, jàppee ko ay barabu jaamukaayu Yàlla, jàppee bàmmeel yooye ay barabu jaamukaayu Yàlla, di fa def ay làmp ak di fa sax. Ñii Yàlla subhanahu wa taala rëbb na leen, te rëbbuk borom bi subhanahu wa taala mooy génn leen ci ak yërmandeem, soril leen, waliyaadu billah. Xadis bi, mbokki jullit yi, ahlu sunan solo nañ ko, doonte ne am na ak wax gu ci am, waaye ci beneen riwaaya bi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: laana Allahu zawaaraati alqubuur, Yàlla subhanahu wa taala rëbb na ñiy baril ak ñiy jigéen ñi nga xam ne dañuy dem ci bàmmeel yi lu bari di ko ziyaara. Xadis bu wér la, lafzu zawaraat, te mel ni ne borom téere bi moom ci boppam xam na ne xadis boobee lu wér la, moo tax mu indi ko ci masail yi. Ci bam jeexalee bunt bi ci almasalatu taasia, dafa wax ne laanuhu zawaraat alqubur, muy beneen kàddu gi. Kon xadis bi dafa ñëw ci ñaari kàddu, zairaat Ak zawaaraat. Zairaat moo am yenn wax yi ci boroom xam-xam yi wax ci ak ñàkk wéram, waaye kàddu gi nga xam ne mooy zawaaraat lu wér la, lu sax la, lum ci mënti nekk. Li wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy ne jigéen du ziyaare ji ay armeel, jigéen du ziyaare ji ay armeel, dafa araam ci moom. Loolu moom moo wér ci waxi boroom xam-xam yi. Ndax lan? Ndax jigéen ak faiblesse am, xam gi Yàlla subhanahu wa taala xam melokaanam ak ñàkk a mën a muñam bu demee ci lu mel ni ay bàmmeel ak yu mel noone, ci di fa def lu ñu tere, moo tax lislaam tere ko lii nga xam ne moom mooy ziyaara ji ay armeel. Kon loolu moom moo wér ci waxi boroom xam-xam yi, ne jigéen du ziyaara ji ay armeel, bal maanaam lu ñu tere la, lu araam la, ci kabaayir yi la bokk. Ndax fii dafa wax ne Yàlla rëbb na, te rëbbug Yàlla subhanahu wa taala foo ko dégg rek bàkkaar bu mag la, bàkkaar bu mag la. Xadis bi nag li tax boroom téere bi indi ko fi mooy lam sa toftal. Lam sa toftal mooy ne ñiy jàppee bàmmeel yi ay barabu jaamukaay Yàlla ak di fa defi làmp. Ay armeel du loo xam ne dañ koy defar ba nga xam ne nit ñi dañ fay toog ak di defi ya ñuy def, moo xam jàngum Alxuraan la wala tudd Yàlla la wala lu mënti doon, déedéet. Bal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon na Ali ibn Abi Talib ne ko bàmmeel boo gis mu xaw a kawe sax nanga ko maasele, maanaam nanga ko bàyyi lu toll ni chibre kese, te mooy joxoñu ñaari baaraam yi, nga xam ne du kawe lool, nañ ko jal ba nga xam ne ñu xam ne fii daal nit a fi tëdd, ñu teg xeer sa bopp ba, teg xeer sa tànk ya, lool doy na ci armeel, mbokki julliti, ak bàmmeel. Kenn du ko tabax, dafa araam ci diine. Waxuma la ak nag ñu fay tabax jàkka, waxuma la ak nag ñu koy def ay marbre ak di fa def ay fleur ak waliyaadu billah, comme ni mu amee ci yenn armeel yi jullit ñi tey, nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci ñu dul jullit ñeeg juif yeeg chrétien yeeg ñi nga xam ne ñooy rawaafid yi, nga xam ne ñoom dañuy màggal ay armeel ak di ko toppatoo lool, di fa nekk, di fa sax ak di fa def seen yañ fay def si ay jaamu Yàlla. Loolu rëbbug Yàlla subhanahu wa taala moo sa nekk. Boo demee si armeel ya nga xam ne fa lañ suul ñi gën ci nit ñi, ñuy saaba yi, lii ma la wax nga fay gis, te mooy ñu jël leen comme chibre, duñ ko weesu, teg xeer sa bopp ba, teg xeer sa tànk ya, jeex na. Duñ fa bind, duñ fa tabax, duñ fa def lenn. Xam ne daal fii nit a fi tëdd, ndax li ñuy bañ te Yàlla subhanahu wa taala si làmmiñu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wattuloo ko xeet wi, mooy ñuy ëppal ci borom bàmmeel yooyee bay weesoog ñoom fi leen Yàlla subhanahu wa taala wàcce ba di leen defal lenn ci ay jaamu Yàlla. Li ñu soxla ci ñun mooy ñu ñaanal leen, pa ñu leen di ñaan. Waaye ziyaare bi nit ki di ziyaare ji ay bàmmeel, lam say jëlee mooy fàttaliku àllaaxira. Ana armeel yoo xam ne boo fa duggee mook àddina daanaka ñooyam ci ay tabax yuñ ko tabax, ay marbre ak i karo, defar ko ba mu yànj, ba boo fa duggee dangay sikki sàkka ndax fi armeel lam déet, waliyaadu billah. Loolee bokkul ci diine lislaam, mbokki jullit ñi, bokkul ci diine lislaam. Kon mbokki jullit yi, bunt bi bunt bu màgg la ci ñu xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wottuloo na xeet wi lii di ëppal ci nit ñu baax ñi, bu ñuy dund ak bu ñu faatoo, rawatina nag bu ñu faatoo. Te yenn saay ëppal googu ñuy ëppal ci ñoom bu ñu faatoo, génération yi ñëw gannaaw dañuy gën a ëppal ci ñoom ba yegg leen, yegg ak ñoom foo xam ne mooy di leen jaamu. Loolu tax ñi lislaam di baare yoon wi, de saddu dharaa, ndax loolu moo indi shirk, bokkaale ci kaw suuf. Mën ngaa ëppal ci nit ki, seeni sët ñëw gën a ëppal ci ñooñee, comme niñ ko gisee tey.
Ñaata nit ñooy ëppal ci ay nit ñoo xam ne faatu nañ bu yàgg, xamuñu leen de, xamuñu leen, waaye jëlee nañ ci seen baay yi ak seen maam yi loo xam ne ñoom gën nañ saa yokk, gën a foncé ci ëppal ci ñoom ba mujj di leen jaamu. Lool sax sharia ñëw baare yoon woowee ne lii di ay armeel ak i bàmmeel waruñoo ëppal ci seeni boroom, waaye war nañu leen a wàcce seen wàccuwaay, ñaanal leen, bañ a tuxal lenn ci ay jaamu Yàlla leen ko defal, ndax buñ ko defee dugg nañ ci rëbbug Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkee yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo doon ragal ci bàmmeelam ñu def ak moom noonee ba muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla musal ko ci loolee, keneen taxoon ñuy wax. Kon lii mooy lislaam, mbokki jullit yi. Buñ ko wax nag ñu jàpp ne lii lislaam gu bees la wala da ngeen fee indi lu bees, déedéet. Ay texte lañ leen di wax, qaala Allahu, qaala rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla nee na, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, saxaaba yi nee nañ. Kon loolu mooy diine dëgg ji, loolu mooy diine ju yàgg ji fi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indi, du lu bees. Lu bees kay mooy lañ fa sos gannaawam, indi ko ci diine lislaam te amu fi woon. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësta faatu ba mu tabax bàmmeelam, mbaa mu bind si, mbaa saxaaba yi daan dem si bàmmeel yi di fa ñaan ak di ñaan seeni boroom, waliyadu billah. Loole dafa wuuteeg diine lislaam. Kon lool moom moo bees ci lislaam, te loolee moom moo war a deñ. Li war a nekk mooy li Yàlla subhanahu wa taala yónni woon yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jottali ko xeet wi na mu gën a matee, saabaam yu tedd ya nekkoon ci loolee, jullit bu nekk ci loolee la war a nekk. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.